Waaw, ñu ngi lay nuyu di la dalal suñu émission, di la bàyyi nga nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan.
Maa ngi lay fay di ñuy seetaan, di leen jaajëfal. Bismillah.
Gis nañu fan yi mooy bi dialogue bi amee. Kii di nu mu tudd, mu nekkoon fi ancien ministre de la jeunesse, su ma juumee, muy Pape Malick Ndour. Génnoon fi def ay révélation di wax que ni état bu Sénégal, ñi nga xam ne mooy waa Mali ñoo leen di financé wala bokk ñoo leen di lebal xaalis. Yooyu la sortie yi nga xam ne def na ko tey, ban jàngat nga ci mën a indi?
Waaw, xam nga réew yi dañu fasantikoo, dafa am lu mat juróom-ñetti réew yoo xam ne ñoom ñoo seq UEMOA. Ñoom li ñuy wax libre circulation des biens dafa nekk. CEDEAO ak dëkk yooyu yëpp nga xam ne li fi nekk yëpp mooy dañu am ay banque, ay société assurance yoo xam ne ñu ngi fii ak ay société rek tout court, moo xam ki yor fëgg jaayam di jaay ak ku mën a yor lu ci nekk. Ñooñu bu état defee li ñuy wax emprunt obligataire ci Sénégal, gis nga fan yële sénégalais yëpp daal di jóg taxaw.
Lancé woon nañ ko
Biñ ko lancé, loolu la rek, loolu la Pape Malick Ndour def. Mais Pape Malick comme moom dafay manipuler, mais manipulateur professionnel la, contrairement ak Bougane, comme conculé mu ñëw rek jël ci li Pape Malick Ndour wax, daal di ne Mali, maanaam jublu ci état Mali. Suñ demee ba Mali, moom Bougane, boo xoolee Pape Malick Ndour li mu wax daf ci xaw a prudent. Li may waaj a wax ni moo lay xamal ne li Pape Malick Ndour wax effectivement dëgg la, am na ay Maliens. Moo tax dane bu ñu demee ba ay Maliens, yaa ngi dégg li mu wax mooy ay doomi Mali, maanaam, mais ay sociétés yu nekk Mali la, wala société yu nekk Côte d'Ivoire Voilà, dafa am benn société boo xam ne mi ngi fii Sénégal, benn banque bu Yërim Saw, Côte d'Ivoire la ko njëkk a ubbee, doo ko ubbee fii.
Société privée daal.
Boo xoolee ku mel ni Arona Dia ci Burkina, maanaam ay société mi foofu, pourtant doomu Sénégal la. Mais li ma ci jubloo wax mooy Sénégal bi mu defee emprunt obligataire, maanaam li nga xam ne ñoo ko financé réew yi la, lu mat juróom benn réew. Ma xool: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, huit pays yëpp ñoom ñoo ci financé. Dañu wax ne Sénégal mi lancé mbir mi, société yi nekk fii Sénégal, ay sénégalais, cinq, maanaam liñ ko joxe yëpp, li mu dajale ci xaalis yëpp, 56,92%. Boo xoolee image bi, lii mauve mooy Sénégal, lu mauve li ci cercle bi mooy Sénégal. Foofu lañ la defal, wane na la, te da nga gisaat ñu tegaatal la ko ci boor yi. Lii ma lay wax nii, loo xam ne lu suñu structure yi nga xam ne moom moo ñu boole, ñoom ñoo ko génne, CEDEAO. Da ngay gis ne 56,92 Sénégal moo ko financé, maanaam ay sociétés yi nekk Sénégal ñoom ñoo ko financé, wala ay doomu Sénégal yu fi nekk. Yow mi sax bu la neexoon nga bokk ci, parce que suñ koy lancé, soit banque bi ko état Sénégal di jaarale, wala lu mel ni société bourse yu mel noonu ñu ngi fii. Boo ñëwee Point E da nga ko fekk, wala boo demee ville da nga ko fekk. Ki ci topp, ki ëpp maanaam ay sociétés yu nekk ci dëkkam yu ko joxe, Côte d'Ivoire la. Effectivement, Côte d'Ivoire soo xoolee moom mi ngi toll ci 19,95, presque 20%. 20% la ci ay sociétés yu nekk Côte d'Ivoire wala ay Ivoiriens soo ko mënee wax, moom lañ ciy financé ci loolu nga xam ne mooy emprunt obligataire boobu. Kan moo ci toppaat? Mooy ki nga xam ne tey moom lay wax Burkina. Burkina 7,43%, suivi de nu ma la ko mën a wax Togo 6,52%. Après kii moom moo ci topp, Bénin, mooy bleu foncé bi, moom moo def 5,90. Loolu liñ ciy xam mooy tey société bu mel nii bi nekk Burkina, Arona Dia, pourtant c'est un Sénégalais, mais mu ngi Burkina. Su Sénégal defee lii, moom mu jël alalam def ci, dañ koy comptabiliser ci loo xam ne en tant que li xewee Burkina, parce que Burkina la ñuy daane seen doole en tant que société.
C'est des sociétés privées
Voilà, noonu la demee. Léegi nag lii nag la Pape Malick Ndour jël daal di maa ngi leen di défier. Moom li mu bëgg, wax na dëgg nag, c'est la bonne guerre. Li mu bëgg mooy après gars yi génn di ko tontu, mais heureusement Sonko du ko tontu, keneen ak keneen du ko tontu.
Mais est-ce que foofu état waruloon mooy def ay poursuites bu dee lu muy wax dëgg la am?
Non, déedéet, non, dëgg la. Bu dee Mali wala nangam nangam, effectivement, xam nga maa ngi lay wax fii ne la Mali.
Waaw, moom dafa président ne état bu Sénégal. État bu Mali du moins.
Waaw, dafa non, kële moo ne Mali, nu mu tuddati, bu ñu demee ba ay Malien la wax. Bougane moom moo kon rek daal ne état bu Mali mooy li mu wax ak yooyu. Xam nga loolu mooy ñàkk a yeewu. Fala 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 fekk baax. Moo tax gars yi gën nañoo yeewante. Léegi dama lay indilaat, xam nga waxal naa la lii ci kii, Mais léegi bii moo dàq bi nga xam ne tey bii moo gën a leer bi nga xam ne bi Côte d'Ivoire moom ci boppam defee. Côte d'Ivoire def na lii Sénégal def. Bu Côte d'Ivoire mi ngi nii. Côte d'Ivoire bi mu lancé bosu boppam, Côte d'Ivoire mi ko lancé bosu boppam comme li Sénégal def nii, moom bi mu ko defee moom 64,13% la ay société am joxe jënd. Maanaam loolu li ñuy wax ay titre la. Maanaam bu état yi moo xam Côte d'Ivoire wala Sénégal buñ soxlaa dañuy daal di ne dañuy jaay ay titre. Maanaam mooy damaa soxla nangam laa soxla, 50 milliards laa soxla, waaye ku ma mën a lebal léegi man damay jënd, ku ma lebal li ma soxla, waaye bu ñu tegee fii ak ñetteel wala nangam danañ ci teg maanaam 6,7% wala 7% wala nangam laa. Léegi titre yooyu nag yow boo nekkee société nekk Sénégal wala nekk Côte d'Ivoire wala nekk Bénin wala nekk feneen, fu ñu koy tege rek yow sañ ngaa ñëw taxaw. Mi ngi mel ni su oto kii Yango tey bu bëggee ubbi Sénégal day mel ni Côte d'Ivoire la ko ubbee wala yu demee noonu. Noonu lay demee. Moo tax que Côte d'Ivoire def emprunt obligatoire wala Sénégal def ko benn la. Léegi fii bi ko Côte d'Ivoire defee li gris nii, xam nga Côte d'Ivoire seen couleur toujours mooy gris. Wax naa la Sénégal moom mooy genre mauve bi ak yooyu. Moom 64,13% la. Nga ñëwaat ku toppaat ci moom, xam nga bi Sénégal lancé Côte d'Ivoire moo ci toppaat presque 20%. Mais fii bi Côte d'Ivoire lancé Sénégal moo ci topp 17,99, maanaam 18%. Maanaam li Ivoiriens yi jógoon def ko am na fa.
Waaw.
Léegi suñu la waxee ne la kan moo toppaat ci Sénégal, moom bu mu defee presque 18%, ki ëppaat lu mu joxe 6,10% la, c'est Bénin. Ki ci toppaat gisaat nga ko mooy Burkina. Mais Mali bi ki ñuy wax Mali, xam nga Mali bu ma dellusiwaatee ci tableau Sénégal bi, ci tableau Sénégal bi ñu delluwaat fa. Suñ ci delloo loolu sax dama ko fàtte pour wan la ne Mali foofu xam nga ñaata la financé. Mali ñaata la financé ci bi nga xamee ne tey moom la kii di laajte. Mali mi ngi joxe 0,45%, matul sax 1%, 0,45%, matul 1%. La preuve bi Côte d'Ivoire moom di lancé Mali jëndut. Bi Côte d'Ivoire di lancé da ngay gis fii ne non non astafurlah, foofu Mali 2,20 la fa joxe. Léegi li yëpp nga ciy gis mooy di manipuler comme Pape Malick Ndour, Abdou Mbow ne ca tonn, Bougane ne ca tonn. Abdou Mbow moom comme xamut eurobond, lii mooy eurobond yam. Foofu la mbir mi yem. Moo tax gis nga maanaam li Sonko doon wax naan alxuraan xajut ci bopp golo. Politique baadoola du ko def. Maanaam baadoola bu mel ni Bougane warul politique. Xam nga lu tax may wax loolu nag, c'est pas méchant, mais dama bëgg rek ñu déglu ma fii nga xam ne waaw nga dégg li Bougane wax fii.
Mali ci biir kuréel gi di CEDEAO, Mali représenté wul 4%.
Déglu ko fii da ngay rus. Moom xam nga Pape Malick Ndour daa ñëw.
Soxla xaalis ñun Sénégal, réew mu mel ni Mali di ñu jox xaalis. Je crois que jot nañu xoolaat suñu bopp. Parce que booy xool doole Mali ci biir kuréel gi di CEDEAO, Mali représenté wul 4%. Et ñun Sénégal déjà on est à plus de 9%. Donc suñu demee tey ba Sénégal di tàllal loxo Mali pour ñu.
Xam nga lii mooy ñii ñoo
Foofu du njumte quoi, nu mu ne bu Sénégal demee bay talal loxo.
Bay tàllal loxo Mali.
Mali. Comme si état bu Sénégal moo talal loxo état bu Mali.
Non, état yi sax du ñu lebalante noonu. Gis nga France tey su bëggee lebal Sénégal da koy jaarale ci Banque française de développement, moom mu jaar fi, noonu lay demee. Maanaam mais fii ay société yu nekk Mali ñu ne Sénégal dafa soxla, Sénégal day jaay ay titre, yow nga nekk fa nekk assurance. Comme tey yow boo assuré sa oto, sa oto boo ko assuré xam nga da ngay fay, bu at mi jeexee da ngay fay. Moom fay nga ba pare, yàlla tere yàlla bul accidenté, yàlla bu kenn accident, mais boo accidenté xaalis boobu nga fay, kon amul dara frais yu ñu ci def. Yu mel noonu la ñuy jël te xaalis dafa mën a bare. Yu mel noonu la ñuy jël su état dee jaay ay titre, moo xam état ivoirien la wala Sénégal, ku nekk jóg jënd te mooy yem. Beneen bi mooy liñ ci war a sant yàlla, lii moo gën tey Banque mondiale lebal la wala yeneen institution de Bretton Woods yi lebal la. Buñ lay lebal di la lebal en dollar.
Soo leen di fay muy jafe. Alors que lii yaa ngi ci seen biir espace CEDEAO ba pare, da ngay gis ne CFA la ak yooyu. Te exercice bu baax la boo xam ne bu ñu demee ba suñuy lebat yi mën a dugg ci suñ biir, mën a lebalante suñ biir. Moo tax soo gisee diplomatie bi Ousmane Sonko nekk di defar, diplomatie de proximité bi mu nekk di defar, tey mi ngi dem, am na Côte d'Ivoire fan yële, Burkina la am, kii la am 2 fan, tey dem na am Côte d'Ivoire 3 fan, ma nga fa jógee dem Guinée, bu fa jógee dem Sierra Leone ak yeneen ak yeneen. Te fu mu dem foofu nooy nepp. Afrique, surtout Afrique de l'Ouest, Afrique ci boppam sax, Yàlla daf ñu may suñuy pallu midaare. Lu kii amul kee am na ko. Am zircon, ñii am zircon, ñii am uranium, ñii am cobalt, basalte, ilménite, lithium, or, diamant, pétrole, gaz, lépp. Te àdduna bi mënta dox sans yooyu. Kon ñoo gën a riche ci àdduna bi, mais ñoo gën a pauvre. Ndax lu tax su euro mënee dem def seen Union européenne bay lebalante bay mën a def eurobond? Xam nga luy eurobond? Maanaam mooy état européen yi dañuy dem ba dañuy am excédent budgétaire. Loolu yu des di ruus wala seen yenn sociétés yi ñuy taxaw ak yooyu la ñuy dajale teg ko fenn. Bu ko defee réew yu ko soxla ñu di leen ko lebal muy eurobond. Eurobond boobu, bu fekkee ne tey sa réew dafa nekk ci risque, taux bi mën a dem a dem ba yegg ay 10 % wala mu xaw a tane tuuti mu nekk 7 % wala 5 % wala yooyu. Loo dàq nag mu jëm àll, dàqal mu jëm sa kër. Lii mooy politique bu baax. Dema dem ba yow say doomi réew ci boppam di la lebal, waaye kembaar gi nga nekk, maanaam continent bi nga nekk, sous-région bi nga nekk, ñooñu di lebalante seen biir. Mais loolu bu ñu koy def léegi tey ñu tekki. Bu njëkk dañ ko daan yaakaare feneen, dem di yalwaan fu nekk. Suñ demee ba liñ soxla fii lañ koy amee. Léegi ñoom nag, ñoom comme maanaam li ñuy wax rek, dof du wàcc parce que xel mu du tey, seen ñàkk xam, seen cuune moo leen mën a yóbbu ñu ne buñ demee ba Mali boobu la ñuy juum. Foofu la mbir yi wutee quoi.
Béy sa comme ni naan béy sa woyu tànk, balaa nga dem wuti ci feneen, mais nga wuti say mbokk.
Mais li ci neex mooy voilà, bay ci sa wewu tànk. Jërëjëf. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Lii dama koy teg pour ñëpp la. Bu leen neexee ngeen dugg te mettiwut. Mais paresse intellectuelle bi dal suñ mbokk yenn ci presse bi, loolu mooy waral lii. Presse bi ci boppam, yéen a war a challenge gars yi. Ku amul xam-xam, gis nga, mën nañoo dem ba ku amatul xam-xam du wax ci pénc bi. Te yii soriwut, maanaam tayal dong moo leen jàpp.
Waaw.
Dañu nul parce que compliqué wut. Maanaam te man su ma waxee nit ñi ne tooguma ci bangu français, ñu bëree bëri duñ ko gëm. Man wolof laa jàng, arab laa jàng tuuti ak wolof bu baax nag, ci laa mën a jàngi lépp. Waaye da di Yàlla dafa def aw làkk, maanaam contenant la. Xam-xam bi mooy contenu, maanaam contenant bi, maanaam mën nga cee sotti ndab la rek looy sotti lu ñuy sotti dara. Boo xasee peeg wolof, boo ci jëlee ci français sotti ci mu dem, nga jëlee ci anglais, nga jëlee ci chinois, noonu la. Xam-xam bi leneen la lu bokkut ak loolu. Comme nag ñoom bu ñu nekkul di rouler R wala di jéem a jaay ak ñeme Yàlla, pour ñoom dañuy jàpp ne loolu mooy xam-xam. Acca nu dem, saa yu ngeen fi waxee ñu dajji kàcc yi ngeen fi kàcc.
Di dem, je pense mën nañoo génn ci sujet boobu noonu bu dee amatoo loo ci yokk.
Non, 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 c'est bon, c'est bon. Xanaa rek di bég ci premier ministre Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom la nekk di dox ci sous-région bi. Lii bu yàggee.
Wàllum 150 milliards mi wax jot na ko économiser tey jii. Xanaa loolu waa boor be war nañ si mën a jàngee lu bëri.
Waaw, mais duñu rus. Problème bi mooy, xam nga, boo doonee sàcc, ñu fal la nga di sàcc, nga tabbi sàcc, sàcc yooyu di jëflante ki trian. Maanaam képp koo xam ne demoon nañ ba ci réew mi, jàpp nga ne boo bëggee am ci réew mi faaw nga jubadi wala du wala doo ko teg ci. Loolu mooy waral nga dégg benn ministre comme Ismaïla Madior Fall mu naan il ma la nangam diplomatiquement, je lui ai remis gracieusement, yi fi tappale yooyu ci koo xam ne ministre de la justice. Yow kenn waru la woon a gis. Bu la nit gisee sax, ab sàcc sax bu la gisee daa war a tiit. Waaye nit mën laa gis ba tiit bay xalaat, ñu mën a xalaat ne ma ngi lay ger, boo nekkawul sax ger ma.
Waaw.
Loolu moo fa doon am. Boo xoolee Macky Sall, ku meloon ni Ali Haïdar ci régime am, xam nga loolu mooy jom. Nit ñëw bëgg la ger, nga ne ko non, da ngay fay, da nga koy yokk sax, waaye fan ngay fay? Demal trésor. Loolu la nit ñëpp war. Léegi nag loolu taxawaay boobu Ali Haïdar amoon ci régime mu Macky Sall, da ngay gis ne régime bii ñu nekk, ci muy président bi, di premier ministre di ña ca topp, ña ca toppaat ñëpp, attitude boobu la ñu yor. Mais tegle bu jiitoo bu jubee ba jiitu moo jub. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Li gars yi daan sàcc rek moom lañ jël économiser. Xam nga ñun ba léegi Banque mondiale lebalaguñ, FMI lebalaguñu te teewul réew maa ngi dox.
Waaw.
Léegi lu luy doxal réew mi, li gars yi daan sàcc rek lañ jël di ko économiser, jub jubal jubanti rek. Bu ko defee li ñëpp bokk, ñëpp jot ci.
Ñu waxtaane mbiru ki nga xam ne mooy suñu ancien président bi, moom mi nga xam ne jamono ji mu ngi yootu poste fee sa Nations Unies. Sénégalais yi ku nekk mu ngi génn si joxe xalaatam. Gis nañ ki nga xam ne mooy Siré Sy, moom it génn na di wax état bu Sénégal nañu accompagner ki nga xam ne mooy Macky Sall si mooy mandat bi nga xam ne mu ngi koy wut fee sa Nations Unies. Gis nañ aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti opposition bi, ñoom it aussi ñi ngi naan même bu leen état bi jàppale aussi, Macky boobu la poste bi nga xam ne mu ngi koy wutu dina ko jot. Tey jii.
Waaw, bu ko neexee, waaye man de doomu Sénégal buy wuti dara naa xam ne njubam, parce que nit ku ci nekk sa ambassadeur nga ci réew ma nga représenté, continent ba nga représenté. Bu fekkee ne yow da ngaa jubadi, ab sàcc nga, ab tappalekat nga, da nga fiy nekk di xool ci sa rey ñuy rey nit ñi. Yow ñu xalaat ne yow yaa war a jiite mbootaayu xeet mi, corruption am fi lu toll nii, jiite ba pare corruption am fi. Kon dañu naan àdduna bi kon ñi leen di jiite ëllëg kooku sont corrompus. Loolu la. Man ku mel ni man laa wax, loolu man la engagé. Lu ma mënoon a def ba Macky Sall mënut a jël place bi, man bu ma ko mënoon a def danaa ko def, parce que jubut.
Mais jël ko tey jii nekkul arrangement wu Sénégal.
Bu ma déedéet, nu mu nekk arrangement Sénégal, kooku xoolal poste yooyu muy BAD ak feneen ak feneen, poste yooyu yëpp boo fa nekkee da nga fa nekk pour àdduna bi yëpp. Mi ngi mel ni jamonoy Ablaye Jacques Diouf bi muy nekk FAO, Wade bi mu ñëwee di taxaw di wax, bi ñu koy wax mu ne leen man ñooñu ñu ma wax parce que damaa dénoncé lii parce que Jacques Diouf moo jiite. Ma ne ko noonu, mu ne leen man sama candidat dama ci fier, mais du tee li nga xam ne moom la kuréel gii di doxal, nga xam ne financement yi ñu fay def bu fekkoon ne dafay 170% yëpp day daal dem ci ay frais d'hébergement ak leneen ak budget de fonctionnement mooy yóbbu lépp. Loolu la ñuy wax, maanaam muy institution yooyu ku fa mën a nekk ak loo mën a nekk, boo defee li nga war a def ñëpp a ci war a yam. Mi ngi mel ni rek président Diomaye mii nekk président Sénégal, est-ce que dafa war a tax Ndiaganiao gën a ñu gën ko privilégié? Déedéet. Kon bu président Sénégal nekkee Nations Unies wala leneen ak leneen, du tee li war a am ci àdduna bi bu fekkee maandu na, li war a am rek kay am. Mais nag problème bi mooy dañu am compte yu ñu yoreel. Ay nit mënuñu dee fii sa loxo taq rip ak deret ngay dem nan da ngay yóotu leneen ak leneen. Xanaa loolu mu diw xas. Fii sénégalais yi nekk fépp, maa ngi leen koy wax, famille amee États-Unis ak feneen ak feneen fu ñuy dem naan fa la ñuy jéem a waxe candidature. Gis nga ni gars yi doon waxee di dem ba delaaye di wane bakkan yuy dee faatu, na ko nit ñi defaat foofu. Ousmane Tounkara maag moom dañoo toggoo jiit, ñu ngi régler suñuy compte le 14 le
Démb maa ngi gis mu ngi def, dem na ba foofu sax def vidéo di expliquer loolu li ngay wax ni.
ah waaw, voilà, loolu lu am solo la. Maa ngi koy wax Seex An seen woto ya ñu jëlaatoon teg ko, nañ ko indiwaat. Lii poste bi lu Macky Sall du ko war a jiiteeti pantare, maa ko wax. Nit ku bon, nit ku jubadi warut a jiite loo xam ne àdduna bi yépp ko ñun li muy bokk ni Sénégal mu juddoo fi, ndeyam ak baayam juddoo fi, mu yor ko xaw ñoo alal, sàcc suñu alal, bàyyi ay nit ñu saay-saay réew mi, ñu daal di dem jël loolu ne dañ koy dénk loo xam ne àdduna bi la ñuy doxal wala nangam ak nangam.
Àdduna bi
Naaw fekk baaxut, bu demee suñu xas la jubut, maa ko wax.
ñu leen ko wax. Tey jii est-ce que am nga yaakaar ni nguur gi fi ne buñ ci tolloo ñoom dinañ ko jàppale wala ñu koy seetaan la ñuy doon?
Waruñ koo jàppale parce que gis nga bu ñu taxawee di ko jàppale naan parce que rek doomu Sénégal la wala noonu, yow encouragé nga lam fi defoon. Même li siré si loolu wax noonu, loolu benn xeetu waxu bon, respecté naa ko trop, mais daal naaw feq baaxul quoi. Gis ñu naaw feq baaxul parce que mënuñu au moins mu jàpp ne liñ kiñ Macky Sall ñun dañuy fen
Waaw, moom moo dafa ne nañu jël lépp teg ko suuf te xam ne suñu doomi réew mooy wuti ji, ndax bu amee ñu ñëpp a koy bokk.
teg ci suuf. Ah bon, suñ doomi réew, waaye lan la ñuy am foofu? Lan la ñuy am foofu?
Bon, xëy na moom mi ngi xalaat ni peut-être dina yombal yenn action yi nga xam ne nguur gi mu ngi koy bëgg entreprendre.
Waaye lan lay yombal? Waaye dama ne la tous la loolu yombalut, tous la loolu yomb. Au contraire, soo xasoon a nekk benn doomu réew sax dem am lu Sénégal soxla, Guinée soxla ko wala nangam nangam, bët yëpp a ngi tege ci yow, est-ce que du ko jox Sénégal? Maanaam bu fekkoon sax da nga doon ko jub, mais wax ci mooy dafa nekkul foofu, mooy kañ fa nar a yóbbu ñu ne xalaat ne daf ñu war a représenter. Mais kon bu boobaa def lu bon, mais waaye day dagan, mais jaratu def lu baax.
Day dagan.
Ñun ñëpp nañ dem di rey nit ñi, ñiy agressé nañuy agressé, ñoo nekk ci dëgg. C'est ça, waaw, fekk baaxul.
Waaw, Ci loolu la ñu des ba tey si mooy ñoom ñu nekk ci waa opposition bi, gis nañ ki nga xam ne jamono ji réew mi di ko xam di leen xamal que ni buñ ko tëjee réew mi dina yëngu, maanaam ay mbir dina judd quoi.
Ah bon? Ah waaw, baax na, na yor na réew mi yëngu. Gis nga yii yëpp xeetu jubadi la, lii yëpp ci njubadi Macky Sall la, parce que moo tegoon concom. Xam nga kii 2022, maam coow li depuis 2018 la. 2022 li ñu di la jël si ba mbir mi dang, ñu teg ko fi, teg ci seen conc, nga naan bañ ma jël see li tax nangamuma leen moo tax na tëkku, amul benn problème. Pourtant fii la doon wax ne état kenn du ko tëkku, bi Ousmane Sonko di wuy ji wala di nangam di sax di wax daal di déclare day def désobéissance civique, te loolu ci àdduna bi ñëpp xam nañ lan la ko doon wax.
Waaw.
Demaatal ngeen dem ci vaar yi Major Kandji, dara la mënta yëngal. Moom la la doon wax, moom daan na ko wax, demaat leen ci vaaram, dara du yëngu di wax. Bi mu waxee loolu nag ñun dañoo yëngal. Moom nag moom comme moom nee na dana yëngal, dañ koy xaar.
Mais yaakaar ni am na tamit fu mu ko teg, ndax bu ñu fàttee ni am na mbir yu bari jotoon na fi xew, ndax problème yi bu mu amee ñenn ñu ngi yëkkati ay mbir yi nga xam ne daan na fi am si moom jaar-jaaram ak tey jii mu ngi retraite.
Tegu ko fenn. Ma ne daa caalit, daa ma ne daa xiif rek. Xam nga Kandji la sant, ab xiifa ko jàpp moo tax mu caalit.
Ko jàpp.
Ñoom bu ñu xiifee dañuy déliré. Bëgguma ci sori quoi, sama kal la nag. Waaw, moo tax foofu laay yem. Bu xiifee daal dañuy déliré. Kànji kànji na ko gaa yi yóbbul cere ak suusal.
Ah, kon ñu jàll ci kii di général Meïssa Sélé Ndiaye, parce que gis nañu fan yi ñu bëri ñuy génn di wax que ni li nga xam ne wax na ko waru ko wax si affaire jixaat yi nga xam ne ñu ngi ko fiy tudd.
Day soof rek.
Ah.
Ma ne fii daara du fi xew, jàmm ak salaama fi xew. Sénégal lu ko mënul woon a gaar bi fi Macky Sall dee ñun weesu nañ fu ñu doon yàqoo. Comme Macky Sall ñun ñoo dund ba tàggoog moom. Moom nag su waxee lii du ñu bett.
Mais est-ce que loolu laalewul ak armée yi nga xam ne jotoon nañ ko fi dugal te kenn xamul fu mu dem?
Day politique. Waaw, moom ma ne moom kenn xamul fu ñu di moom. Loolu xaj na yow ak man ak yow xamuñ ko, mais na nga xam ne une armée républicaine la ñu yore. Ñi ci nekkoon ñu mel ni moom nekk ci tooguwaay ba pare di ko politique en tant que général. Macky Sall wàccee la ba ngeen di def bases yoo xam ne dem di ko politiqueal wala di politique. Man ñooñu dama bëgg ñu tege leen na leen dañuy soob rek, dara du xew.
Kon jàppoon li mu wax noonu menace la bu ñu war a jëloo sérieux.
Waaye menace non, loolu ñi koy jël sérieux jël nañ ko. Ñun bu ñu tëddee dañuy nelaw. Yàlla daf ñu may. Gis nga la way bàyyi sa Saxir Caam waxoon bu ñuy wax jàmbaar, jom ak jalooree tax ñu fonk la, naw la, ngay kuy baax cim réew. Dees ñuy rey, dees ñu toroxal, bàkku gàtt bàngoo diisul ciw làmmiñ, diis gan ak jom ci xol. Jàmbaar jomb naa daw gàcce, jàmbaar fuug nag dex xaalu naw yoon ak nam koy waxee. Loolu daal laay wax. Gis nga suñu armée mbara wàccal rek lañ leen def. Ñun bu ñu tëddee dañuy nelaw ba yandoor. Calculé wu ma sax ay naan nangam nangam fii. Bu muy waxee suñu armée ba mu noppi, leneen li nga xam ne moo fi nekkaat muy ay mag ñu baax ñoo xam ne ak i gone yu baax comme ñun ñoo xam ne ñu ngee ñaanu mag ñu baax ñi. Waaye Sénégal, xoolal dëkk yi fi nekk, juróomi dëkk yoo xam ne dañu coup d'état. Te xoolal Sénégal gii nga xam ne li fi xew ak Macky Sall bu ñàkk jom bi, lu ëpp 80 wakkan ak lu teg faatu fi, teewul ñu pare dem élection. Sénégal dafa am loo xam ne pour mu am fi dafay jafe lool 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 lool. Nañu Yàlla musal ci làmmiñam woowu.
Général Kandji, donc xel mën naa dal si ñi nga xam ne ñoo ñoo fi ne.
Maa la ko wax. Waaw.
Ñu dugg si ki nga xam ne mooy kan na kanati la waay, Abdou Karim Gueye, moom mi nga xam ne jamono ji mu ngi attaqué Sonko di wax que ni Sonko da koo nax, parce que gëm nekkoon na ku mu gëm, ndax ñenn ñi nga xam ne bokkoon nag ñoom ànd sàmm jikko yi, moom ñu ngi génn di wax que ni ñoom Abdou Karim Gueye moo tax ñu topp ki nga xam ne mooy Sonko, ndax bu mu ñëwee moom moo ne kaay leen ñu ànd voté ko, ndax waa ji gëm naa li nga xam ne moom lay xeex.
Waaw.
Tey jii mu dem ba gis leneen, mu commencé am yeneen tànk yi nga xam ne mu ngi koy taxawee, muy attaqué saa su ne Sonko.
Waaw. Moom de kon gis-gisam baaxul.
Ndax moom moo fi taxaw ne Macky Sall franc-maçon la.
Waaw, tey jii moo wëlbatiku naan da koy baalu àq.
Ne ko da koy baalu àq. Moo waxal la beneen, moom moo fenal imaam Ahmed Dame Ndiaye, ne imaam Dame Ndiaye moo jaar ci Marème Faye pour ñu tëj ko. Bu balaa jéggalu Macky Sall na dem jéggalu ji imaam Ahmed Dame Ndiaye. Grand sama débat nekk ak fi réew mi toll, wax dëgg Yàlla Karim mën nay def actualité bu ko defee, mais wax dëgg Yàlla am instant bi daa mel ni xam nga comprimé effervescent boo suuf ci ndox mu seey, daa bañ a xewi, te bañ a xewi moom kenn képp lañ ko may muy Pawlish, moom donc moo ci am boobu privilège. Ñu jàll ci leneen.
Ñu jàll ci leneen.
Waaw.
Waaw, ñu kii mun nañu laalaale ñu ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté ak beneen paa bi ñu génn di wax que ni suñu waa ji ak ki nga xam ne mooy président, seen yére ñuy sol day laal ay 250 ba 400 mille francs tey jii.
Babacar Gueye.
Ban?
Yow dañu neex, xam nga ñoom waa ndokk, xam nga ñoom dañ daan dem ba Paris laal ay parfum wu 250 000, ay costume 2 millions 400 nangam nangam. Am na benn koo xam ne ci ancien régime bi, ndeysaan, sànni ma sama costume boobu ma la daf ma mas a dama ci mas a nuyoo kenn, mu ne ma: "Mais booy, li ngay sañse nangam nangam." Ma ne leen li may sañse de, benn xale bu ndaw moo koy ñaw. Gëmuñ ko. Ma ne leen fii laa koy ñawee, qualité tissu boo xam ne ñoom ñiy yëg avion buñ demee ba yegg foofu danañ ko jëndee loo xam ne 400 000 ou 900 000, te man fii laa koy ñawloo ba noppi di ko sol, te du ma coûter bu ëppee 150 000 wala mu mat du ko sax jege. Même bu fekkoon ne tey day mat loolu mu wax nag, moom du dëgg, moom du ay 400 000 comme li muy wax, yeggut foofu. Man sama bos maa ngi ci am boo xam ne xam naa après dinaa la ko yónnee, nga xam ne ki ñawal Sonko moo ma ñawal, moo may ñawal, muy Papikos, te wax dëgg Yàlla am yeggul foofu. Dëgg la, waa ji nag moo xam nga ñun Yàllaa dogal, xam nga boo ragalee Yàlla, Yàlla day leeral sa kanam, da ngay góor a yiw, surtout nga bañ a bàyyi sa bopp di entraîner comme président Diomaye, comme un athlète la, Sonko sportif. Malgré coono yeeg yooyu, ba pare am nañ bagg yu ko téye. Wax dëgg Yàlla am suñu borom, suñu xol dafa rafet, ba pare bondewuñu. Xam nga Yàlla moo def rek ñoom ñu teg loolu bët, xam nga loolu moo ci nekk. Mais li ci am solo mooy suñu ay tailleur réew ñoo koy ñaw. Ñu man tout comme Sonko, ñun ay sur mesure la ñuy sol. Sooy sol sur mesure nag, ah, biceps yi day kii, xam nga, épaule yi, yooyu yëpp, poitrine bombé, loolu la rek. Bu ko defee seen xol yi di kii, mais dañ leen di wax ne du ñu yéen rek, na leen Yàlla may xolub muñ. Loolu mooy, xam nga ku mel ni Babacar Gaye moom nag, macha Allah, wax dëgg Yàlla bu dee ci côté boobu. Waaye bu demee ba ak xam-xam bi ko Yàlla may lépp, amatul lenn lu mu mën a critiquer lu dul loolu rek la mën a yëkkati di ko wax. Non, ñu ngi ci yoon bu baax bi. Ñoom nañuy wax de, ñoom man dama bëgg ñuy wax, parce que xam nga doo gis moom mu dem di critiquer li Pape Malick Ndour wax léegi nii, di ci wax, parce que borom xam-xam la quand même. Ak loo mën a wax, Mbaye Gueye borom xam-xam la. Léegi nag su xoolee xool ba lu mu war a ŋàññee gars yi ci réew mi ñàkk ko dox, ah, ci ñàkk a xam administration, ci ñàkk a nangam ba amatu ko. Léegi ci ni ñuy soloo ak ni ñuy waxee lay wax. Bu dee Moustapha Diakhaté, man mën naa laa woon photo boo xam ne Macky Sall ak jabaram ñooy dox, mu jàpp ci loxo bi mel ni ku ànd ak gone ak yarluwaat di ko yóbbu daara. Ah, xanaa kay yooyu moo ñu gënal ay ñoo xam ne ay xarit lañu daje cim ndaje. Xam nga mi ngi mel ni président Diomaye keroog bi mu bi discours bi kii nu mu tudd dialogue bi, bi ñu demee ba mbir mi kii, mu ñëw fekk premier rang fi mu leen fekk, jox leen loxo. Président Diomaye mooy koo xam ne Aminata Mbengue Ndiaye lay toogal jàppale ko mu jóg, te pourtant moom kee moo ko war a ñëw si, moom mu ñëw fekk si ko. Président Diomaye mooy koo xam ne bi mu demee di julli ji ci imam jàkka, bu ñu doon xool li république wax rek wala nangame, loolu du am, mais moo lay teel wala moom moo lay jox cër wàcc. Moom mooy koo xam ne mooy dem Yoof Laayeen, xam ne fii suuf su sell, mu wàcce ki tànkam, nit sax di ko keral ndax parasol wala bañ nangam, mu ne ko nii. Loolu moom la.
Gis nga ñoom dañu am problème. Gis nga moo tax am na benn intervention Babacar Mboup bu mu doon wax ci travaux yi ñuy def ci dialogue bi, lu am solo. Mu ne ñun suñu république bi 1959 lañ ñëw rek jële ko France, mooy seen quatrième ak cinquième république bi rek andil ñu copie. Te ñun ak France bokkuñ trajectoire. Booy xool sax ñun laïcité à la française jubuwuñu. Laïcité à l'américaine sax moo ñu xaw a gën a jubu walis bu France, donte ne bu Amérique sax mën nañu sax bañ a mel ni moom. Tey France moo naan la moom moo dem ba am ak problème diine, dem ba wóolootul ay kilifa diineem ne leen topp leen ne diine bokkatul, maanaam léegi diine na dem na leen. France sañoo président bi du waat ci bible, bu waxee pare vive la république lay wax rek mu jeex. Amérique laïcité ba fa am, man laa jàpp ne boobu moo gën a dëppoo bu Sénégal, mooy foo xam ne diine yëpp Yàlla daal, ñun ñëpp Yàlla la ñu gëm, in God we trust. Ki nga xam ne mooy juif bi di waat ci Torah, catholique bi di waat ci Linjiil, jullit bi ca ña koy waat mooy gouverneur yaak ñoo ña ca tool di waat ci Alxuraan, doote Alxuraan sax recommandé wuñ ngay waat ci kaamil bi, da ngay wax billaahi rek comme ni nga xamee ne, wala nga ni je le jure comme ni nga koy waxee. Xam nga contrairement, xam nga Maas ak Abdou Karim bi nga xam ne ay kannas lañ, ay con lañ, ñoom ñooy wax naan dañu war a waat ci Alxuraan bi affaire yooyu, te alors Alxuraan duñ ci waat. Noonu la dem. Léegi nag réew mu mel ni France nga bëgg yow ñoom ñi ñuy toppee seen république fii, dañu xam mag ak rakk, dañu xam kilifa, mais dañu xam kóllëre, dañu xam kóllëre. Kóllëre, xam nga li gën a doy waar, ñoom li ñuy yëkkati ba def ne jàpp ne loolu rek mooy àdduna, affaire jiite, affaire bombe say kii, rëy rëylu wala wane ne yaa moom nit ñi. Loolu bu doon Ousmane Sonko loolu la état d'esprit boobu la yor, mën naa am du ci jot, waaye kon président du ci jot. Président doonu score ñuy ànd comme niñ doon ànd di wax lu mu ci yàq. Ñun fii suñuy sëriñ ak muy moom moomu di Moustapha Diakhaté, su ma dajee woon ak moom tey lu ma neex laa koy wax parce que dafa sant Diakhaté ma sant nangam. Major Kandji yaa ngi dégg sànq bi may war a wax ci moom ba yegg ci moom, le fait que mu sant Kandji di sama kal tax na am na foo xam ne mënul ma faa yegg, ma ne la daa xiif. Loolu mooy Sénégal, voilà, loolu rek mooy Sénégal, du leneen lu loolu, voilà. Waaw, non, loolu laa ci mën a wax. Xam nga ñoom wax dëgg Yàlla kuy naan ngelaw su gisee soom bi du mat a wax, voilà.
Je pense suñu question jeex na. Maa ñu bàyyi la nga ramasse actualité rek li nga ci mën a wax wala li nga ci mën a dolli.
Actualité liñ ci mën a dolli day xanaa bon di wax patriote yi rek ku ci nekk.
Waaw, mais kaaw Aïda bi mën nañ ko mën a wax. Parce que gis nañu Aïda mu Cheikh Béthio.
Ah d'accord.
Parce que gis nañu, waaw, soxna Aïda, gis nañu muy génn di wax que ni état bi bu ñu ñëwee dañoo respecté li nga xam ne mooy droit. Parce que moom yàgg na topp état ci ay droit mais mosuñu ko respecté. Mais nguur gi bu mu ñëwee dañ ko jox ba mu mat sëkk te moom demandé wul. Tey jii mu dem ba yëkkati kàddu ne moom bis ni ki tey moom patriote la.
Waaw.
Ñeneen ñu ngi génn di wax que ni loolu taxul li nga xam ne moom la ko sëñ bi tere mu def ko. Ñenn ñu ngi naan aussi moom it ànd nañ ci position bi nga xam ne jël na ko parce que li mu wax ña ngi souvent patriote souvent dañuy dem ak émotion ndax nit ki bu génnee wax ni lii rek dañuy ànd ak moom ci loolu.
Non, xam nga dafa am loo ciy jàngat. Muy nit ku nekk def la nga war a def. Maanaam lim jot nii àqam ak yelleefam moom la, maanaam war a yelleefam yi mu jot nii moom la sénégalais yëpp waroon a jot te ñëpp a ngi koy jot. Ñëpp nag dañ ko jotul woon ci Macky Sall li ko daloon te moom sax nag wax dëgg Yàlla biñ ko koy teg daa meloon ni safu ko de, en tout cas jooytuwu ko fenn, wanewul woon ci jamono boobu ne metti na ko. Beneen bi mooy biñ ko koy teg man dama gis ne kooku Aly Ngouille Ndiaye nag wax dëgg Yàlla nañ ko waxal taxawaayam, dafa protéger woon Aïda Diallo nag. Concerné Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur protéger na ko ba foofu protéger yam, xanaa sax ëpp na lañ koy wax. Léegi nag bu dee ñëw ne léegi patriote la, loolu amul benn problème, patriote la, sama waa kër dem leen ngeen voteel, digal naa leen lu yëpp garaaw, waaye fañ ko soxlaa woon
Est-ce que ñëwoon
dégguñ ko ci. Donte ne nag mosuñoo yàqal, donte ne nag bi ñuy jub élection yi xaw naa tëkku wax ne gars yi nañ kii seen carte d'identité yi daal ne nii ba gars yi génne carte d'identité yi mu wane Ñu wane jàppaleem gën a jëm ci waa APR. Loolu yëpp grave taxul woon mu yàqal ñu dara, am na ñu mu ko tanee woon. Waaye nag ku ne la nga am ngay joxe. Ñun Aïda Diallo bëgg ñoo mu bañ ñoo ànd ak ñun ak bañ a ànd ak ñun, teewut liy wareefam ci réew mi da ciy jot, maanaam yelleefam ci réew mi da koy jot, da ciy jot, waaye wareefam it daf ko war a def. Léegi nag moom lan la ci war a jànge? Xam nga ñun dañu nekk ci état, état bi war a yemale ñëpp, waaye it dañu nekk ci état, état bi ni mu tege ay yoonam, loi yi nekk ci état bi dañ ko war a respecter à la lettre. Waaye moom it na xam ne dafa nekk ci tarixa, tarixa bi am nu mu baaxoo, am nu mu bindoo. Loolu it war na cee jànge na tamit. Kon nit war na mën a tënku ci règle, parce que mbir soo ci duggee te kenn dugalu la ci, yow la neex nga dugg ci, da ngay fexe ba na muy doxee lim baaxoo ñu gis la lu mel noonu. En tout cas taxawaayam bii mu yor moom, mosuñu gis benn doomu Sëñ Touba bu jigéen taxawee ko, benn soxna bu ko taxawee. Léegi nii soxna yi ko commencé di taxawee sax sant Mbàkke sax dañoo far soof. Soxna yi fii wow bët di xewle daanaka doo leen ràññeet leeg, buñ xewle doo ko ràññeet leeg Sorano wala feneen ak kum ci mën a doon, boo ko yëgee boo ko yëgut soof nga nit ñi. Léegi nag liñ ciy wax mooy ci li ma ciy wax rek mooy la mu wax mooy citoyen la comme ñëpp, sañ na ko. Waaye may sañ naa ne ba ñuy soxla léegi la Ousmane Sonko neex a jur, léegi la Pastef doon patriote neex a wax, léegi la nekk patriote neex. Waaye bañ koy nit ñi di nekk di dëggal seen bopp, ñii ñu leen di rey, ñii ñu leen di tëj, ñii ñu leen di xañ di leen dàq fa ñuy liggéey, ñii sax di am société boo xam ne dañ fay liggéeyal, maanaam nekk seen fournisseur wala di liggéey seq ak ñoom liggéey, tax ñu xañ leen loolu fay nekk parce que seen position politique. Booba day dégguñu woon mu wax lii, maanaam mi ngi mel ni yàqab tabaski. Ah, dañ la sant gërëm la de, waaye wax dëgg yàlla am du ngërëm li nag duñ la ci gërëm bay jooy comme niñ koy waxee. Foofu daal la mbir mi yam. Li ñu wax rek mooy yeneen patriotes yi nga xam ne tamit ñu ngi wax ni nañ xam ne ci niñ ci terrain bu glissant, parce que nag nañ xam ne liy département Mbacké wala Touba ay nit lañ yoo xam ne saa yu ñu lu ñu laam-laamee dara seen pas-pas, boolewuñ seen pas-pas tamit ak politique, ak politique, parce que ràññee dañ ko tege ne dañ ko teqat ne. Waaye comme tey nag am na loo xam ne bokk na ci loo xam ne mën naa yàq seen pas-pas, moo tax lu mel noonu bu ñëwee ba jóg engagement am la, su ko neexee mu wax ko. En tout cas gisuñu benn membre gouvernement am dem toog fa comme ni nga leen di gisee ci cérémonie officielle yi wala màggal yi wala comme na nga doon gisee ancien régime bi di ko def. Loolu lu mat a xalaat la. Quant à arène nationale, arène Dakar Arena, sëñ Moustapha Sy mu ko laaj ci jamonoy Macky Sall ñu xañ ko ko, parce que jamonoy Macky Sall kookoo def lu dul yoon. Bu ko laajee ci jamonoy Diomaye ak soxna Aïda Saliou mu ko laaj ak keneen ku ko laaj ak Youssou Ndour mu ko laaj ak Wally Seck, kum ci mën a doon dañ la koy jox, ndax dañ ko fi teg pour loolu. Te loolu sax dafa am fu mu ñuy yóbbuwaat, mooy nañ fexe ba léegi suñu ay cérémonie religieuse, mais jékki-jékki baare mbedd yooyu luñ ci war a wax la, tapage nocturne bi, bruit sonore, tapage sonore bi, lu neex waaye def, loolu war nañ ci mën a xool yenn cérémonie yi religieux yi ku koy defati dem jëli Dakar Arena wala nga jëli Grand Théâtre wala nga jëli Sorano wala nga jëli yeneen salle yi dul jeex yi nekk fii, salle de spectacle yi du ñu jeex ci dëkk bi, te ñu bàyyi mbedd moo jékki-jékki rek daal koy baare. Kundung kundung ju mett yi ñu daan def ci réew mi ñu wax ko. Beneen muy wax sécurité, sécurité bi doomu Sénégal yëpp la fi nekkal. Tey nag na waxal Aly Ngouille Ndiaye, na ko sant gërëm ko nag, parce que tamit ca ba muy nekk ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye gën a jubati ci àdduna. Waaye ci côté Aïda Diallo moom gisoon nañ mu taxawu ko ba am sax ñu ko ciy mere. Ba lu leen wax dañ leen citoyen la comme ñëpp, dañ ko war a jox kaaraange comme niñ ko war a joxe ñëpp, taxawu ko ba muy nekk ca ngaabu ak yooyu. Amaana bu ca police taxawuloon wala gendarmerie doon na ñaaw. Léegi nag foofa nag mënoo yow ci biir Touba wala la ko wër foofu nekk titre foncier, am loo xam ne dañ koo sàmm mu am ci réew yëpp. Boo demee France, Monaco nekk principauté, wala nga dem fële nu mu tëddati Rome, Vatican ak yeneen dëkk yoo xam ne mi ngi am ci àdduna bi, nekk ak mbakar feggu ci benn communauté wala yu demee noonu pour loo xam ne moo fay yàlla ñuy ñëw Touba gi ni mu ko defee mu bëgg a doon problème ci nit ñi. Aw yoon la, ñun ñëpp yi murit lañ, Nañu fexe tënku ci ndigal. Loolu lu am solo la. Ku ko wax loolu wax nga ko dëgg, ku ko waxul loolu wax nga ko leneen. Léegi nag nit bu féeteerloo feek li ngay def amul jeexital ci askan wi, dañ la war a respecter la ngay def. Mi ngi mel ni Moussa Diagne nii, yaa ngi dégg yàlla yàlla yi, pourtant dañuy wax murid lañ ñoom, comme ni nga xamee ne noonu la waa kër Cheikh Béthio ne nekkee murid. Waaye bi nga amee ku nekk ci ñoom ba franchir Rubicon, ba wax loo xam ne waxuwut ci diine ji wala ci tarixa bi, bi ay nit jógee wax ko, gis nga ko ma nga ne ñu jàpp mu nekk garde à vue. Maanaam fekk troublé woo l'ordre public, ku nekk liberté de culte dafa am, ku mu neex nga dem jaamu xeer, waaye booy jaamu say xeer sañoo beccingal wala doyadil beneen pas-pasu jàmbur. Léegi nag loolu ci ngay gisee ne comme mi ngi mel ni tey boo nee tarixa bi nga nekk murit, nga indi ci loo xam ne bokk ci, di ko taxaw di ko fësal di ko nangam ak nangam ba jegee leen luy demee noonu, ñoom it sañ na la wax ne la wutal say yëfu bopp wala sa yoonu bopp, waaye bu leen tuddoo nangam. Parce que bu dee sëñ Touba tey dañ ko bokk, dafa am ñun ñëpp a ko bokk, lépp loo xam ne tey war na koo beccingal wala lim teg yoonam bi war na koo gàkkal, nit warut a taxaw tey muy ku sant Mbàkke sax nag laa wax nag, ak ku sant Jàll wala nga sant Cuuna ci yam. Waaw, loolu daal laa ci mënoon a wax, di ko jaajëfal bu baax, yàqalu ma dara, macha allah. Kii bi neex na, jongama ya, macha allah, naa ku ma ci jox kenn ma jël. Ci taalibe bi.
Waaw, yittewoo nga ci kenn.
Ah waaw.
Waaw, ñu bàyyi la nga tëj.
Amee jërëjëf. Ñun ay ceddo lañ.
Waaw, di la jaajëfal.
Jërëjëfati.
Audio Jungle.